Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Opération Muur Say Cër mooy fàttaliku ak di ñaanal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ci liggéeyu lislaam bi, Yàlla dogal ñu jiitu ñu. Dañ leen di fàttaliku ndax sunuy mbokk lañ ci pas-pas. Dañ leen di fàttaliku ndax ñoo bokkoon liggéeyu lislaam bi. Dañ leen di fàttaliku ngir sàmm kóllëre gi dox sunu diggante ak ñoom. Waaye dañ leen di fàttaliku ngir wane ni sunu mbokkoo ak ñoom dëgg la. Dañ leen di fàttaliku ngir ñi fi des seen xel dal. Waaye dañ leen di fàttaliku it ngir fësal mbaax. Loolu yépp boo ko dajalee yell na te it jaadu na. Ki ci njëkk ci ñoom mooy soxna Aïcha Seck, dëkkoon ci Canaba, nekkoon ci groupe 16. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ñaareel bi mooy soxna Zeynab Ndong, nekkoon ci groupe 10, moom it noppalu na, Yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ñetteel bi soxna Fatima Sall, nekkoon ci groupe 9, moom it sunu boroom jël na ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñeenteel bi soxna Yacine Diop, dëkkoon ci Kër Massar, nekkoon ci groupe 9, moom it sunu boroom moom na ko. Waaye soxna Yacine mii dafa joxe woon dénkaan laata muy génn àdduna ni bis bu Yàlla dogalee li gën ci moom na ko opération Muur Say Cër taxawee. Loolu it ay mbokkam nangul ko ko ba keroog bi mu génnee àdduna, waa opération Muur Say Cër ñoo taxawu sang ba ak sang ba, jullee ba ak rob ba ak li ci aju yépp. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Ki ko juróomeel di soxna Ndey Binta Njaay, dëkkoon ci benn baraag, nekkoon ci groupe 16. Demee ndaw joxe woon loolu ci liggéey bi ba nekkoon sax présentatrice ci opération Muur Say Cër. Moom it bi mu génnee àdduna, opération Muur Say Cër am ci ab taxawaay bu am solo ci wàccaayam, sang ba ak sang ba, jullee ga ak rob ba. Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Yàlla na mottalee ndawam ca aljanna. Ki ko juróom benneel di soxna Tigida Gasama, nekkoon ci groupe 16. Yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ki ko juróom ñaareel mooy Maymuna Ramatulaay Koli, nekk doom ci madame Koli mi ci groupe 15. Maymuna xale la woon, jotul woon sax am téléphone, waaye ci téléphone yaayam la doon dégloo waxtaanu opération Muur Say Cër. Yàlla dogal na mu noppalu, Yàlla mottalee ndawam ci aljanna. Ki ko juróom ñetteel di Seyda Fat Bintu Acc, di sunu yaay, nekkoon ci xarakatu falaax. Moom bi Seyda Ndey Fatou Fall tawate, bokkoon na ci ñi gënoon sonn ci ket biñ doon def ngir xaalis bi mat. Waaye ba Seyda demee ngir faju ji, ci ginnaawam ci la Seyda Fat Bintu Aj mi génnee àdduna. Yàlla na Yàlla yërëm ko te def lépp ci téere jëfam. Ki ko juróom-ñeenteel di Seyda Zeynab Fall, nekkoon ndeyu daara, nekkoon ab jàngalekat, nekkoon ab yarkat, nekkoon soppe ñu bari. Dundam gi nekkoon waaraate, waaye faatoom gi it nekk waaraate. Fàttewuñ ko benn yoon. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, te lim doon kër këri ci yoonu Yàlla yépp sunu boroom def ko ci téere jëfam. Ki ci mujj te mujjee faatu moom góor la, tuddoon Issa Ndoy, bokkoon ci équipe technique Ismo Pro. Moom caméraman la woon. Vidéo bi nga xam ne Seyda Zeynab Fall mi ngi ciy défendre imam Alioune Badara Ndao, Issa Ndoy mii moom moo ko filmé woon. Mu tawatoon ba fan yi la génn àdduna. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Waaye yemul ci ñii, képp koo xam ne dañ laa fàtte wala nga nekk ci groupe yi am sa mbokk mu génn àdduna, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ak mboolem jullit. Yàlla xare leen ci aljana ya gën a kawe, ma annabiyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiin wa xasuna ulaika rafiqa. Waaye opération Muur Say Cër yemul foofu, am na yéene gaslu ab teen def ko sadaqa jaariya ñeel sunu way dawlu yooyu, ndax xam ngeen ni saraxe bi ci gën moom moo di ndox. Saxaabi bi ñuy wax Saad ibnu Ubaada dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa rasulallah, inna ummi maatat. Ni ko: yow yonentu Yàlla bi, sama yaay day génn na àdduna, afa atasaddaqu anha, ba xam mën naa ko saraxel? Qaala naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: aha kay. Saad ni ko: fa ayu sadaqati afdal, ana ban sarax moo gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: saqyul maa'i. Mu ne ko joxe ndox.
Xadis boobu al imaamu Nasaa'i génne na ko. Loolu moo tax ñu bëgg a mottali sunu yéene. Képp koo xam ne bëgg naa dugal loxoom ci sadaqa jaariya boobu, mën na ko envoyé ci numéro yii di 77 614 92 04 wala 77 285 43 76 wala 77 981 68 22 wala 77 451 12 41. Yàlla ñu Yàlla may sax ci yoonam bi, ñu di ko liggéeyal ba keroog ñu koy wuy ji. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.